Waral nag mu daal di jógee tali bi nga xamante ni moo jógee Touba wutali Mbàkke, daal di jël xàll yi nga xam ne moo jógee Mbàkke wuti Touba, waaye wutali maire yi nga xamante ni ñoo doon jaay lii di mango ak yeneen yi aju nekk ci tali bi. Ginnaaw bi mu yëgsee foofu nag daal di fiir yàq fa bagage ci bëree bëri, jur na ñaari doomu aadama yi ci jëlee ay gaañu gaañu, benn soxna ak benn xale bu góor. Soxna si fekkee woon jéye ji di dellusiwaat ci mbir mi ni mu demee.
Ca ñee loolu dong laa ci am nag. Am ma ci lii.
Ñi doon jaayee fii kan ak kan la, xam nga leen?
Waaw, ñu fi doon jaay kay xam naa leen.
Amul ku si am gaañu gaañu yoo xamante ni yu métti la?
Ah, man kat yëgguma, ndax damaa dem ba yegg ñu ne mi ngi ci doon oto bi, ma dawaat dellusi, waaye am na ko ci ñu ci blessé ba ñu yóbbu leen moom. Waaw, defe naa ne góor ak jigéen blessé na ci de.
Góor ak jigéen.
Waaw.
Ban heure la mbiri xew boobu añ ngeen ba noppi?
Mi ngi nii léegi nii añaguñu kay, dañ doon waaj a añ. Añ baa ngi taaja, kenn añagut, dañ doon wootante añ. Ah, kon ko ñagal de mu baax, ndax xam nga ne mënunoo bañ a liggéey, danoo yor njaboot di foraatu lu ñu dundale suñu njaboot donc mu de kon ko ñagalit de mu baax, ndax amuñu fenn fu ñu jëm.
Comme li xew tey.
Xam nga ñàkk pexe mooy jaaye fii.
Yow mbaa affaire yi laalu sa place?
De man laalu ma, wax dëgg Yàlla, sama place a ngi nii.
Bokk ci nekk fii ci marché bi, moom itam bokk ci kilifa yi di Bara Fall, di dellusiwaat ci li nga xamante ni am na fii. Moom nag mu ngay xam ne lu nu mel ni yàgg nañoo alerté, waaye ba tey jilee amuñ ci saafara, ndax ñi nga xam ne ñooy jaayee fii ci pegg tali bi yàgg nañoo sàkku ci kilifa yi ñu jëlee leen fi, waaye ba tey amuñu ci saafara.
Mu saaraanee laal fi ay place yu toll ak ñetti place la fi laal, waaye nag lii ñun bettu ñu woon en tant que responsable, parce que yàgg nañ koo xeex ba mos nañu toog sax bureau commissaire réclamé nañ ko côté bu ne, ba ci maire réclamé nañ côté bu ne, parce que lii ñëpp xam ne du jaaduwul, teguwul ci yoon. Kaw tali du jaayukaay, trottoir pour ñuy dox ñoo ko moom, mais nag mënuñ ci dara, jooytu nañ ko fi ñu ko war a jooytoo ba jiyee ñëwaat na nii. Bii nag mooy ñaareel bi fois, njëkk na fee am ba nit dee ci, bii nag mooy ñaareel bi. Kon nag wax nañ côté bu ne, ba ci Korité rek damaa monté ci kaw tali bi ak police yi di jàpp ñi suqi ginaar yi ak ñi jaay ginaar ci kaw tali bi ak waa ñu yor mbalit mi. Waaye nit ñi chaque jour ñu wax leen tali du jaayukaay, tali du jaayukaay, nañu ci dimbali bàyyi tali bi ñuy jaayee. Trottoir bi du jaayukaay ginaar, tali du jaayukaay ginaar. Wax nañ ci ba sonn, ànd nañu ak police xeex ba sonn, jàppale seeni bagage yóbbu suba ak ngoon, mais dara mënuñu ci dara. Léegi nañu
Fii fekkoon na fa ay nit wala amul
non, ñaari nit la fekk, ñaari nit la fekk, kenn ki doon jënd ay ginaar suqali ko bay dem, tasante oto bi ñëw mu daax ko mu tànc ko, mais nag kenn gaañu wu ci, wax dëgg Yàlla, sant nañ ko Yàlla suñu borom.
amul blessure?
Amul blessure, ay dégâts de matériel rek moo fi bari ak ay xoos-xoos.
Kilifa yi nag jamono ji seen bëgg-bëgg du leen lu rut fexe rek ba li nga xamante ni moo di pegg tali bi, ñi nga xam ne ñoo fi nekk ñu wàcc ko, ndax nag lii jàpp nañ ne doonut kaaraange, rawatina ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyee ci bërëb bile, ndax nag lii am tey jii bu fi amaatee beneen yoon mën naay jur jéeya, ginnaaw bi nga xam ne mbir yi mu ngi am boori digg bëccëg gi.
Waaye daal suñu sañoon kilifa yi dimbali ñu ci lii, parce que lii moom waxtaan rafetul ci marché. Tali bi boo xëyee suba teel boo yor sot doo gaare. Man mi fi xëy suba teel damay teggi, damaa wax ba sonn ci marché bi côté bu ne ŋaañi nañu guddi ŋaañi ma bëccëg, mais nag tali bi lii lañ ci doon daw, ndax ñun ay responsable lañ, buñ gisee loo xam danger la dañ ko alerter, waaye ñun lii bettuñu woon. Bi nekk fii comité fii arrondissement Ndam li biñ ko mos a dem, mos naa wax nañu ànd naag monsieur le maire jaar fi ni ko lii yaa ci jël sa responsabilité, parce que lii maire moo ko moom, du ñun. Ñun lañ mën a dem déclarer maire wax ko, jaar fu ñu war a jaar wax ko, réclamer ko, mais nag maire moo war a jël matuwaayam ci lii, mais pas ñun délégué yi. Ñun li ñu mën mooy bind lettre yóbbu fu ñu war a jooytoo ñu jooytoo ko, waaye nag lii maire moo ci am responsabilité, parce que kaw tali bii jaaykaayu jën, kaw trottoir bii du jaaykaay. Wax nañ ko ba sonn, côté bu dee wax nañ ko fi, mais mu ci dara. Damay ànd ak ñaari agence policière saa yi dañuy ñëw di jàpp bagage ñu yóbbu ko seen poste bi téye ko ba sonn, mais ñoom mënuñu ci dara, parce que amuñu ordre boo xam ne maire moo leen ko war a jox pour ñu ñëw arrêté déguerpissement, parce que loolu loo gis daa am yoon.
Jiyee ju nu mel nag ginnaaw bi mu amee, ñii di police ak gendarmerie ñëw nañ ci bërëb bi, waaye ñii di sapeur pompier nag ñoo daal di évacuer ñaar ñi nga xam ne jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, daal di leen yóbbu ci hôpital. Mbir mi nag mu ngi am ginnaaw bi nga xam ne boor yi 3 waxtu ci bëccëg gi mu ngi jot, muy oto plateau bi nga xam ne moo jóge woon ci dëkk bu sell bi di Touba doon wutali Mbàkke. Moom nag moo ñëw ba fi tolloog marché Daaru Marnaan, pënoom toj, mu daal di saaraan wutali maire yi nga xam ne ñoo nekke woon ci pegg tali bi. Yàq na fa nag bagage yi bëree bëri, wante kenn ñàkkul ci bakkanam. Am na ñaar ñu ci jëlee ay gaañu gaañu, benn soxna ak benn xalil bu góor. Marché.